Ziar, màggal, bége lu yëngu la ko yëngal ak ëpp doole ku xewle suñ grand Boucar. Waaw, loolu du yomb de. Yow sa bis suñ bis la, barki yonent bi. Waaw, incha Allahu rabbi, na mbër yëpp waaj. Waaw, la 5 ans yooyu, loolu du yomb de. Incha Allah ñëpp dinañ ñëw teew, yëngal bis bi, taaral ko, bëre, amateur yi kontaan. Incha Allah na fa amateur yëpp daje. Bégam naa képp kuy bége Toubacouta, képp kuy bége làmbul simple rek. Way ñëwal, ñoo ngi lay woo si bis bi.
Maaleykum, salaamaaleykum. Boucar Production, ah, borom Ñaaxaw, borom Ñaaxaar, borom Fatick, ah, sargal Reug Reug le 5 février, bu ko kenn manqué. Ah, man Kalmu Ndour, doom ndey Boucar, maa ngi fa, ah, di mbërëm, di champion. Man maa ngi fa di woo ñëpp. Waaw, xam nga maa ngi si biir daal, lépp Adrien Senghor lay xewee.
Waaw, salaamaaleykum mbokk amateurs yi. Waaw, ñu leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox rendez-vous le 5 février, arène Adrien Senghor. Di ci woo ñëpp. Boucar moo woote, borom Jaxaaw Siin. Ñu ci woo amateur yëpp, ñu ñëw teewe ko làmb ji mag, incha Allah rabbi. Dem ambiance lépp ci biir. Gars yi, maa leen jox rendez-vous le 5 février.
Sama gars yi, siyaar ak màggalan, bés du tuuti, borom lay tollool. Kan moo xewle? Boucar John. Yee, daa mel ni amateur yëpp ñoo xewle, mbëri yëpp ñoo xewle. Le 5 février ñu ngi woo ñëpp ca Adrien Senghor. Ah, man moom ku ma fa dégg nee ma massa. Di leen wax ne nag, ah, comme dab rek. Waaw, lu yëngu li ko yëngal ko ëpp doole. Ñu ngi woo ñëpp, di si kontaan bu baax a baax, di leen wax ne bés bi suñu bés la ñun ñëpp. Yëpp ku kullu mbër, kullu amateur, ñu ngi la ciy woo.
Asalaamaaleykum axlu lamb Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen bëggee ku si nekk turam ak santam, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci bés bu mag bi am ki nga xamante ne suñu grand Boucar moo ko organisé le 5 février, incha Allah rabi, fii si Adrien Senghor. Mu teg fa mise bu am solo muy 1 million. Di si woo ñëpp, suma mbokk mbër yëpp, di si woo amateur yëpp. Waaye di ñaan Yàlla bés bi réussir si jàmm salaam, combat yi neex, ñëpp bëri si fair play, incha Allah. Jaajëf grand, amal jàmm.